Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Qaala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bu ñu ubbeekoo suñuy kàddu ci turu Borom bu tedd bu sell bi, ñuy julleek sëlmal ci ab yonentaam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, di wàcce ziyaar beeg nuyoo bis ci suñu xalif Baye Abdoulaye Thiaw Laye, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér. Tey nag dañ leen indiloon laayante biir rek ci xota bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Comme ni ko Olof di waxee rek, ku la woo bu la joxul wax la. Te Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi mu ñu woowee jox nañu itamit te wax nañu. Si li mu ñu dénk muy ay xotabam, ñu fas yéene tey laayante si biir rek si 10 ya nga xamante ni limoon na ko ci ab xutbaam, suñu sang bu tuddee ko les 10 poisons du cœur. Si 10 yooyu nag tey ñu fas yéene sa tànn ñett waxtaane ko ak yéen. Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam mu ngay wax ne: usikum bi tarkil xiibati wan namimati wal kazibi wal xiyaanati wal xikaayatil kasirati li xayri muhibbukum wal xasadi wal buxli wal buxdi wal kibri wal riyaay wal xujubi wal riyaay. Ci 10 yi ma leen limal, ñu tànn si ñett la waykat ba waxoon: bu leen jëw, bu leen fen yéen, bu leen bokk ci rambaaj. Li bàyyi lay di diglee ngoogu looloo di jàllu ba. Kon ñett yooyu lañ leen fas yéene tànnal tey waxtaane ko ci seen émission Dénkaane Ndaw ñi. Bi si njëkk mooy usikum bi tarkil xiibati. Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam nee na: maa ngi leen di fàttali si ngeen bàyyi jëw. Jëw nag buñ koy définir mooy ngay wax si nit ki loo xamante ni nit ki bu teewee doo waxaat kàddu ya nga waxoon. Te defe naa comme ni ko Ibnu Xayim waxee, lépp loo fi gis rek, bépp bàkkaar bu ñuy commettre, maanaam désobéissance moo ñu koy indi. Bu fekkoon ne jëfe nañ waxi Yàlla jamu santoon Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, moo naan ka: xulil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum, wa xulil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna. Waxal way gëm yu góor ñi ñu xool te damm seen xool. Mu ne waxal itamit way gëm yu jigéen ñi ñu xool, damm seen xool te nëbb seeni cër. Kon defe naa bu fekkoon ne jëfe nañ loolu rek, du ñuy am lu ñuy wax ci ginnaaw nit ki ba koy jëw. Kon comme ni ko maam Seydi waxee rek, noppil ci la nga xamante ni amul yiw. Kon bu fekkoon ne jëfe nañ waxi Yàlla, waxi yonentaam yi alayhimu salaam, kon du ñu yëgse ci jëw nit ki. Beneen point bi ma leen di indilaat muy rambaaj. Rambaaj nag defe naa yàgg na ci suñu société bi. Dalee ko ci jamonoy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ndax la indi woon 3 fan, 3 at, 3 weer, maanaam ay mbokkam ñoo demoon sa tubaab ba di ko jaxase, maanaam ay rambaaj ñoo demoon di ko boolaate ak tubaab ba. Kon defe naa rambaaj lu yàgg la ci suñu société bi. Beneen bi ma siy tegaat rek mooy lépp comme ni ko Ibnu Xayim waxee rek, lépp désobéissance moo koy indi. Ndax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mu nga ñuy wax naan: maa ngi leen di nemmeeku ci seen jóg ak seen toog. Ngalawaay boo leen jógatee, bokk leen ci ñi nga xamante ni ñooy defar ay diggante, te bañ a bokk ci ñi nga xamante ni ñooy yàq ay diggante. Kon mu mel ni defar diggante ni mu amee solo ci Yàlla ak ay yonentaam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko laajoon bés ndax ab jullit dina fen, mu ne déedéet, waaye nag am na ñett ya nga xamante nii nag permettre nañ ko fa mu wax ko. Si ñett yooyu benn laa si tànn, muy réconciliation, pour wane solo si nga xamante ni jubbaale ay nit am na ko. Yonente bi ñu ko laajee ndax jullit dina fen, dane déedéet, waaye nag bu fekkee dafa war a jubbaale ñaari nit ña nga xamante ni dañoo xuloo woon, wala ñaari noon ña nga xamante ni musuñoo jubboo, maanaam lislaam may na ko foofu mu dem si kii wax ka la nga xamante ni peut-être sax keneen ki yëgu ko. Kon ñu war a xam ne réconciliation am na solo. Beneen bi may tëje itamit muy troisième point bi, maanaam ñàkk wax dëgg. Te jamono jii ñu toll nag, ñàkk wax dëgg nekk na la nga xamante ni nit ñi Defatuñu ko muy dara. Ibnu Xayim wax na ko, nee na bàkkaar bi nga xamante ni moom la ñu gën a doyadal, bàkkaar boobu la Yàlla gën a compter. Maanaam bépp bàkkaar boo xamante ni ñun ñu ngi koy doyadal di ko suufeel, ak moo kawe fa Yàlla. Muy bàkkaar bi ma leen di limal nii, maanaam ñàkk wax dëgg. Ñàkk wax dëgg nag, Abdullah Ibnu Mas'ud waxoon na ni jële na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu wax ne maanaam dëgg dalay yóbbee ci nga def lu baax, def lu baax dalay yóbbee aljana. Te tey jii bu fekkee dangay def lu baax, dangay am fit, dangay dal, doo am yoxot, doo am xel ñaar ci li ngay def, ndax yaa ngi ci dëgg. Mais bu fekkee ne nekkoo ci dëgg nag, dangay tiit di rafle. Abdullah ibn Mas'ud waxaat ni, mu waxaat ni tamit ne nit dina wax dëgg ba ñu jël turam bind ko sa aras ni kii kat waxkatu dëgg la. Ne noonu itamit la amee ña nga xamante ni duñu wax dëgg. Te foo gisee ka nga xamante ni nekkul ci dëgg rek, xelam du dal, te li muy wax du am benn yaqiin. Mu ngay wax naan dëgg dalay yóbbe ci def lu baax. Mu ne noonu itamit dëgg di la yóbbu ci def lu baax, ñàkk wax dëgg dalay yóbbe itamit ci def safaan ba. Maanaam tey jii bu fekkee danga naan bu ma defee sàngam, bu ma paree mën naa fen, kon dalay yóbbee ci def ay bàkkaar yu bari ya nga xamante ni Yàlla mu ñu koy tere. Kon def dëgg wala fen dalay yóbbee ci nga def la nga xamante ni lu bon la, te lu bon loolu dalay yóbbe safara. Abdullah ibn Mas'ud wax tamit ne nit dina ñàkk wax dëgg bañ jël turam bind ko sa aras ni kii kat du waxkatu dëgg. Comme si jamono yonente bi alayhi salaam amoon na ka nga xamante ni da doon woote moom itamit, ñu tuddee ko Musaylimatul Kazzab, maanaam Musaylima nga xamante ni du waxkatu dëgg. Te moom lañ ko daan dàkkantalee, ndax moom da daan wax ne ay aaya moo doon wàcc si moom. Kon yal na ñu Yàlla musal si dàkkan boobu dàkkantal, yal na ñu Yàlla def ay nitu dëgg, def ñu nit ña nga xamante ni dañuy tënku si li ñu Yàlla sant. Beneen bi itamit bi ma gën a metti si jamono ji mooy dangay gis nit koo xamante ni day ñàkk wax dëgg, li muy wax wóor na ko ne du dëgg de, mais si Yàlla lay waate. Mais bu demee ba war a wax dëgg nag, waate si ab sëriñam. Man kookoo ma yéem man. Moom mi nga xamante ni ñeme na Yàlla, ñeme Yàlla ba nga xamante ni da koy yóbbe muy waat si Yàlla si la nga xamante ni ay caaxaan la. Bu dee dëgg nag mu ne si ab sëriñam lay waate, ndax si kooku la jébbal. Kon lii lañ leen indiloon tey si seen émission Waxtaanu Ndaw ñi. Ñuy wax rek lépp lu si jub ñu xam ne Yàlla la, lu si dëng itamit ñu xam ne suñu matadi la ak suñu ñàkk mën a wax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal sëñ Ablaye mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin